Gouvernement bu mel nii musuñu koo am. Abdou Diouf dem mu jox papay Ablaye Wade, kooku ak leelam bu garaaw bi mel ni rang-rang bu jógee Seno ba direction Bignona, mu def li mu fiy def. Kooku sama papa la, bu ci kenn dugg nag. Tapote leen ngeen partagé, nañu egg ci sans partage, ngeen dugal cœur yi, dugal leen cœur yi, dugal leen cœur yi s'il vous plaît. Cœur yi vert yi laa soxla, ngeen tapote au maximum please. Ndey Asu Koyta ngee konton Koyta jula ngee konton. Ablaye Wade jóge fii, Kaaw Macky ñëw. Papay Ablaye Wade daf fi jóge, Kaaw Macky ñëw. Kaaw Macky ñëw toog, mun nga koo waxal lu la neex ba mu des ne ni que ne liggéeyul biir Sénégal. Erreur boobu man dama ko commettre woon bi ma nekkoon dans ce secte là de Pastef. Erreur boobu man dama kaa commettre. Joli cœur, nuy naa la bu bëree bëri. Ndiaye révolutionnaire, merci beaucoup. Mami Nia, merci. Tapote leen au maximum. Ma ne leen boo nekkee ci secte bi, Pastef c'est pas un parti, Pastef secte la. Parce que boo liiree seen livre bii di Système et solution, nee naa leen da ngay comprendre que ni ñoom li leen tax a jóg, seen bopp moo leen tax a jóg en première position, mooy changer seen statut de vie sociale, seen statut de vie de leur famille, de leur entourage. Ñu doon benn groupe de copains allant de lycée, collège, université ba ci bureau yi, les différents bureaux yi, c'est eux qui se sont retrouvés en 2014 ñu fondé parti bi nga xamante ne mooy Pastef. Te balaa ñuy ñëw wàccee, balaa ñuy indi Pastef, dafa am lu ñu commencé woon. Dañoo ñemewul wax rek seen bopp, mais nañu dëggal seen bopp, ñu wax sénégalais ñoom lan la ñuy xeex exactement. Bi ñu nekkoon université, ñëpp xam nañ liñ fa nekkee woon. Indi ay féewaloo, sa séparation. Boo doonee mbokku catholique, catholique amul droit ñu ne jàkk catholique mënul nekk ci biir université bi. Mais par contre ñoom dañoo taxaw tembe tembe tabax jàkk jullit yi ci biir université bi. Bi ñu tabaxee jàkk boobu ba pare, dañoo taxaw ñu ne laayeen yi amuñu droit di def seeni kii yooyu ñuy def, seen woote yooyu ñuy woote ci biir université bi. Xaaral Aliou Diagne, dama lay génnee fii, dégg nga. Moussa Sissoko, si tu continues, je te bloque définitivement. Da ngay kuul, ñu ànd kuul bu tapotee. Xam nga boo leen di bind, c'est faux. Allez lire le livre. Man livre ba ma leen di wax, c'est aussi simple que ça. Dama leen di yóbbu ci page 208 léegi léegi, mi ngi nii, page 208 ci loo xamante ne que ne moom la ñuy wax. Livre baa ngi nii, du man maa fa yokk page yi. Du xamee ngeen kii kan la, xamee ngeen seen baay, yéen lay mu toolaa, xamee ngeen seen baay li mu wax ci page yi. Nee na page yi li mu wax fii ci page en français, comme jàngu leen ma wax leen ko ci olof. Nee na Sénégal ngay dëgg ñiy tagg président de la République. Li ko waral mooy président de la République ak ay nitam yi dañuy faral di jël xaalisu sénégalais yi, li sénégalais yi moom, dem di ko utee ay tur ci kër kilifa diine yi. Moo xam murit yi la, moo xam ñaseen yi la, kun moo xam laayeen yi la, moo xam bépp kër diine yi am ci biir Sénégal, président de la République day jël xaalis bi yóbbu ko foofu. Xaalis bi nga xamante ne nee na, xool leen ndax ko bind de, nee na xaalis bi muy jaxase de, ñuy jaxase nit ñi. Nee na xaalis boo xamante ne Christine, Marie Christine xaalisam la, Jean Paul xaalisam la, mu ne Fatou xaalisam la, Mamadou xaalisam la, Ngañ xaalisam la, Nogoy xaalisam la. Xaalisu Nogoy bu Ngañ, bu Mamadou, bu Fatou, bu Jean Paul, bu Christine, moom la ñuy jël ñu dajale ko yóbbu ko dem dox ko kër diine yi. Du man maa ko bind, mi ngi nii, ñoom ñoo ko bind. Page bu dee yor ngeen livre solution, bu dee yor ngeen livre bi, dem naa à la page 208. Man maa ngi koy jàng sànq, saa bu ma amee jot na jàng ko. Bu may dem liggéey Mi ngi sama biir sac ak sac de travail. Su ma amee tuuti pause, ma jël sama temps ma jàng. Nee naa leen boo leen jàngee lii ba pare da ngeen di délivrer loo seen bopp, di ngeen comprendre lu bëri. Te ba pare kaay leen, kaay leen ma yóbbu leen fii tamit. Xam nga keroog chapitre yaa ngi nii, ñoom li ñu bind nee nañ ko ni lii mooy table des matières bi nga xamante ne que ñoom loolu moo nekk seen sart yi. Te nee nañ ñoom Sénégal ci loolu lañ ko bëgg a ci loolu lañ ko bëgg a defaree. Nee nañ premier chapitre bi, nee nañ pour un Sénégal décomplexé, mooy un Sénégal bu décomplexé daal, bu Sénégal boo xamante ne que ni du soumettre à personne, Sénégal boo xamante ne que ni c'est pour les Sénégalais yoo xamante ne que ni amuñu complexe ci kanam kenn, Sénégal décomplexé, loolu la ñu wax. Ñu ne à l'origine du mal un système. Ñu ne seen métit dafa am système bi ko tënk. Yéen li ngeen di yëg ci métit, ci lu doxut ci seen i vie, dafa am lu ko tënk. Te li ko tënk nee na dafa am système bi ko tënk. Système boobu may maanaam kër diine yooyu. Madiambal Diagne, xam nga Madiambal Diagne mosoon na fi génn mu def interview, nee na ba mu liiree livre waa Pastef bii di solution, système solution, dafa dem gis kër diine yi, comme xam na ne que ne kër diine yi bëri, ñu ci bëri alxuraan la ñuy jàngal seen xasida yi ak ñoori seen, ñu ci bëri jànguñu nasaraan. Moom comme moom tamit jàngul alxuraan, mais comme liir na le contenu sart yi nga xamante ne que ne moom la waa Pastef fi mettre en place, mu dem gis kër diine yooyu yëpp, xamal leen ni que ni ñii nii nga xamante ne que ne ñoom ñooy waa Pastef ànduñu ak yéen ci seen tarixa yi ngeen yore seen biir dëkk, ci biir dëkk bi. Te boo leen fa tere ko, président parti Pastef bi mosoon na fi taxaw, du premier ministre, mu ne moom jiite réew bi di réew Sénégal bu ko naree jaar, bu ko naree jiite te Yàlla nar koo jaarale ca ay kër tarixa wala nar koo jaarale ca ay sëriñ wala ay wareema, nee na moom préféré na sax mu bañ a doon dara ci biir dëkk bi. Te li mu ko waxee noonu la fa demee, parce que da kaa bind fii ci seen sart yi da ciy bokk. Moo waral ni que ne li ngeen doon dëgg. May leen ah modérateur yi, bu dee yéen a ngi fii ci biir live bi, waay jàppale leen ma waay. Merci beaucoup. Gis naa benn modérateur bu mettre non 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 non, le modérateur, ah ok, merci sama modératrice boobu, merci. Bloqué leen ma sekk, mi ngi bind noonu seen sam sànq ba léegi, comme mënul jàng albaxta la. Bloqué naa la ba prochaine live. Boo ñëwaatee prochaine live nga saagaat ma bloqué la. Léegi toogal ci suuf ngay déglu. Dama yem rek ci deuxième chapitre bi, ah li ñu bind, ah premier chapitre bi ñu ne pour un Sénégal décomplexé, croire en soi, page numéro 9. Yéen a ngi dëgg. Chapitre numéro 1 bi ñu ne à l'origine du mal un système, page numéro 15. Page numéro 15, boo leen demee ci page numéro 15, loo leen bëgg a xam di ngeen ko xam. Yéen a ngi dëgg dama leen di wax. Chapitre numéro 2 mu ne le diable à l'épreuve des patriotes. Lu samay wax, nee na le diable à l'épreuve des patriotes. Nee na nan la ñuy waxee diable? Nan la ñuy waxee diable? Nee na seytaane, nee na seytaane mi ngi doxal patriotes yi, mooy maanaam mi ngi xaw ma nan la, mi ngi endoctriner troupeau bi. Yéen a ngi dëgg. Mooy maanaam que ni le diable à l'épreuve, le diable à l'épreuve des patriotes. Nee na le diable à l'épreuve des patriotes. Xaw ma nu ma leen ko mën a translater ci olof bi. Nga ne xedaar ya man lii rek moo may métti quand je veux faire le translate. Indi leen ma arbo, ku fi gis arbo rek loolu leen ma arbo waay. Yéen ñi nekk ci si arbo, sama bro bi moom dëgg na olof bi ba mu set, te daf ma mun na ma jàppale ci translate bi. Yéen a ngi dëgg. Nee na le diable à l'épreuve des patriotes. Kan mooy le diable? Kan moo nekkoon le diable? Kan moo nekkoon ci kaw? Kan moo doon woote mortel combat? Kan moo doon woote xale yi ne leen génn leen? Kan moo doon ne que ne yor na allumette bu munoon a bu doon taal allumette bi war a taal dëkk bi? Nee na moom moo ko yor.
Te bu soobee Yàlla dina taal dëkk bi. Kan moo ko doon wax? Kan moo ne boo ku dee sa yaay juraat? Kan moo ne ni que ni comme da ngeen entraîné wu ba ngeen jàpp ku leen jox gannaay mën ngeen wàcce ngeen dem xeex? Kan moo leen ne ni, kan moo doon wax ni que ni yéen a ngi dëgg, tant que ay nit yéen a ngi gën a génn, ñu ngi leen di rey, yéen a ngi dëgg, day tax pression boobu gaaw Macky du ko mën a supporter, di ngeen ko teg pression su kii bi national ak pression internationale.